Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique.
Cant ak ngërëm ñeel ne leen, mbokk internet yi ñuy bàyyi xel fi nga xamante ne rek moo di Feeling Dakar TV. Xibaar ba daal dinay jib, mu nekk ab nouvelle bu triste foofee nga xamante ne rek moom moo di ca groupe Walfadjri. Départ ñetti journalistes yi nga xamante ne rek yàgg nañ leen di gis ci bile écran, mu di Salma Ibrahima Fall, Awa Diop Ndiaye ak Khady Sylla. Gannaaw nag ba ñu daal di jëlee yile léngi rek, daal di koy jébbal njiitu nga xamante ne rek moo jiite Walfadjri di Cheikh Niass nag, jamono gi nag andi na polémique. Foo tourné rek moo ñëpp moom lañ di daal di waxtaanee. Nañ doon ay journalistes yoo xamante ne rek réew mi ñëpp leen daal di xàmmee lool. Awa Diop Ndiaye yàgg lool foofee nga xamante ne rek moom moo di ca Walfadjri. Jamono gi ñuy nemmeeku ki nga xamante ne moom moo di Salma Ibrahima Fall foofee nga xamante ne rek moom moo di ca Sans Limite, ab émission bu bees. Waaye itam moom Salma daal di posté fi foofee nga xam ne moom moo di ca page Facebook am, di xamal askan wi ne maa ngi foofee nga xamante ne moom moo di Walfadjri ba léegi, sama liggéeyu Sans Limite yàqu ci dara. Ba mu ko posté léegi amaana sax matul une semaine, tey ñu dégg bile xibaar. Li waral li ni mel, 15 laaj mi ngi ci daal di samp ci ñetti départ yi nga xamante ne rek ay ténor lañ foofee nga xamante ne rek moom moo di ci Walfadjri. Ba tax na réew mi explication rek lañ daal di bëgg, rawatina nag jamono gi nga xamante ne rek presse bi foo sànni mbàtt mu toj ak série de départ yi nga xam ne rek ñi ngi koy daal di nemmeeku. Li waral li ni mel, ñëpp naan ndax dette fiscale bi la, ndax payoor gi la, ndax ña nga daan jot li nga xamante ni rek moo di seen ndàmpañ, di seen récompense, ak lu mu ci mënti doon. Jamono gii rek jàpp leen ñetti journaliste yi nag daal dinay jël yi lee lenge ak seeni dëbës bàyyi foofee nga xam ne mooy ca Walfadjri. Ñëpp naan bu fi Sidi Lamine nekkoon lii du am. Li waral li ni mel nag, ñi ngi xaarandi ñetti sortie journaliste yi rek ñu génn leeral askan wi lan moo sabab bile dem ak lu ci mënti am. Réew mi ñëpp ngi xaarandi seen sortie, rawatina bu Salma Ibrahima Fall, ndax li mu dem Sans Limite la ak lu ci mënti am. Sur Feeling Dakar TV ñëpp ngi leen di xaarandi ñu génn leeral li ni mel. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.